Boo sëqee sarax la ko tudde, boo saraxee 10 mbiskit sarax la ko Yàlla tudde, boo saraxee ñaari mbiskit nangu na sarax la, boo fa beew mbiskit sarax it mu nangu, boo ko dogee ci digg ba joxe genn wàll jot mu nangu, soo ko dogee quatre joxe benn bi mu nangu, mais boo defee 10 nag, ah, mu ne kii nag dafa fonso. Mooy yooyu, waaye loolu dafa tuuti trop. Jaañ ak seen ci biir Jaañ doomi Mbay Jaañ am. Jaañ ki bàyyi moo doon ilimaan ci. Aleef na aleykum ci yéen xitaalu rey léegi, ku bañ ne Yàlla du dëgg mbaa ñu rey la léegi. Maa sant na bi na ngeen xeexi. Xam naa ne wa xeex sarbi xeex kur un lu sibu ci seen bakkan la làkkum ñeel leen. Coono ba sa nekk deegu tooy gaa tax na bakkan yi bëgg ko, waaye man mi ko santaane xam naa li tax de. Waxe ve an takrahu, amaan na ngeen bañ sëy en lëf luñ leen sant, te wa huwa la ngeen bañ xayrun moo gën làkkum ñeel leen, wala xayrun aw yiw la làkkum ñeel leen. Waaye sëy an to boo amaan na ngeen bëgg sëy en lëf, te mooy bañ a xeexi toog ci kër gi, wa huwa loola ngeen bëgg sarun aw ay la làkkum ñeel leen, wala sarun ay nga làkkum ñeel leen. Ndax benn yëf a ngi ci, boo xeexee duma jël la kooko amoon, koom a ngi ci, ginnaaw koom gi it wegee la ngi ci, ginnaaw yooyu ñaar ñu rey la nga tàbbi àjjana texe ngi. Soo toogee nag ñu not la, gàcceel la, fab say doom def koy jaam, jël sa aleel Yàlla lakkal. Wallaahu Yàlla mi digle lu baax, yaxlamu xam na lu baax, wa antum yéen la taalamoona xamu leen lii ñëw ëllëg. Nga noonu après mi Abdullah ibnu Jahshin, soxna Atika soo ko jur, doomi bàjjani nabi la, yaayam ak rasulullahi, yaayam ak bàyyi na bi bokk ndey ak baay, moo jur Seynabu bintu Jahsin, jigéenam la, ak ku ñuy wax hëm na. Attaquement bi nabi jëkk a def lu moom la yebal, mu dogale ji Ibnu Xadarami, mu ngi ko yebal nag ci mujj fan yi mujj ci weer wu ñuy wax maam ji koor, xam ne baraxloo ci war a tegu, te baraxlu kenn du ci xeex. Ñu départ le 28, 29, ñu dogale gaa yi attaqué leen ci timis, duma leen nangu aleel ji, weer wi feeñ. Yéefar yi nag ne nabi trahir na, parce que daf noonu ne bu ñu xeex lasarul urum, te lasarul urum ñeent la, moo di rajab ak saabaan. Nabi daan na wax ne ñeenti weer yooyu ñett ñi salaasatun sardan wa waahidatun fardan. Mu ngi nii xeex ci rajab, sawaala fil iqdati ak fil ijja. Keroog bi ñuy xeex daal ba jant bi sa ñuy àggale xeex bi la weer wi feeñ, ñu daal di ci reproché na bi nag ne deful dëgg. Alors seet ay kilifa ne ko nañ dem, na ngeen dem questionné ko lu tax gaayam di def attaquement ci weer wi nga xam ne moom la ñu tere ko ci xeex, te weer bi feeñ na bi. Yàlla daal di ko wax nag ne ko ñu ngi ñëw, ñu ngooguy ñëw. Li leen tax a ñëw nag lëf la, lëf loolu nag dinaa la ci tontu liñ ciy laaj. Bisimilah. Aw amul genn werante ak seen wilaaya ak seen xam-xam. Ñetti yëf la yu bokk yu jege ñett, benn bokk ci moroom. Di nga nekk shérif te doo nekk aalim, di nga nekk aalim te doo nekk shérif, di nga nekk aalim nekk shérif te doo nekk wëli, di nga nekk wëli te doo nekk shérif, doo nekk aalim. Waaye dàmbale yett yépp dafa néew ñu am, te ñoom am na ci seen kër. Bisimilah. Gaa yaa ngoogu ñëw di laaj si laajub diingat.
Ndax ñu ngi xeex ci fan yi mujj ci jamaadil aaxira. Ñu ne nag tàbbi na ci rajab, ñu ngi ci bàqat toujours waskurullah. Kooku sa doom la, moo nekkoon kokki. Sëriya mu ngi dal ci juróom-ñetti góor ba 12. Na beeg leen yebaloon fu ñuy wax Nax la, ci wetu Taayif la. Ñu tëru fa gaa yi nag, ñu indil leen ne la dinañu romb ginnaaw ëllëg ci ngoon. Mu songa leen, attaqué leen, xeex ak ñoom. Fekk gaay bi ñëwee arbaatu rijaal lañu, juróom ñeent rek lañu woon. Mu rey ca ñeent, juróom ñett lañu woon, mu rey ñeent, jàpp ñaar, kenn daw. Mu jiital alal yépp nag yëpp ko ne bi mu ngi amee nag ci bés bi mujj ci jamaadul àqar. Affaire boobu am na lu jiitu Badar 2 weer. Moom la ko wax nag ne yasalunaka, dinañ la laaj an sehril araami, ci weeru wu ñu armal wu ñuy wax rajab. Luñ la ciy laaj? Xitaalin, xeex, fii ci weer woowu, badalu istimaal la. Yasalunaka an qitaali, dinañ la laaj ci xeex ci weeru aram, weer wu ñu armal, ku ci xeex lu ko war. Xul na leen neexul ba neexul de, waaye xitaalun xeex fii ci weer woowu Yàlla armal kabirun, bàkkaar bu màgg la. Waaye am na lu ko gën a màgg kat. Yéen a may diingat ngir xeex ci, d'accord naa, xitaalun fii kabirun, amul benn werante. Waaye kat wa sëddun, tere nit ñi an sabilillahi, ci diine Yàlla ji, wa kufrun, ak weddi bii ci Yàlla, wal masjidi, ak tere nit ñi jàkk ja araami dañuy wax Màkk, wa ixraaju ahli, ak génne ñi fa juddoo te tooñuñu leen, miin u ca dëkk ba, akbaru, moo ëpp bàkkaar fuuf indal ay fas Yàlla. Benn motif la lañ leen lañ ñu doon kole si, waaye yow booye boo nettee leen ñeenti motif yi ñu def. Waaw, dëgg la, xeex sërul aram, dëgg la, bàkkaar la, bàkkaar la. Waaye daal ñeenti yëf yi ngeen def, sëddun an sabilillahi, tere nit ñi diine Yàlla, yemu leen ci wa kufrun, ak weddi bii ci Yàlla, yemu leen ci wa saddun an masjidil araami, ak tere jàkkay Kaaba ga, yemu leen ci wa ixraaju ahli, ak génnee ñi fa juddoo woon te Moustapha ci laaka Babacar. Yooyu ñeenti fe akbaru, moo gën a rëy bàkkaar inda lay fas Yàlla. Wal fitnatu, bokkaale, wal fitnatu, kéefër, akbaru, moo ëpp fuuf, moo ëpp motif fuuf minal xatli, ci xeex ci weer wu ñu tere xeex noonu. Wala yasaaloona, duñu deñ mukk, ñoom yéefar yooyu duñu tekki seen ngemba de, yuqaatiluunakum, di xeex ak yéen, yéen jullit yi, duñu bàyyi, duñu bàyyi ba kañ? Atta yuruddukum, ba ñu reculer leen, reculer leen arrière, an diinakum, jëme leen ci seen diine yi. Fokk ñu bàyyiloo leen l'islam, delloo leen ci kéefër. Loolu loye leen di tax a xeex. Ñu ne faw mu ne ah, boo déggee ma ko kat, in istata'u, ndéem mën nañu ko, ndéem mën nañ ko de, moom la ñuy jéem. Waaye maa ngi wax ak yéen, yéen jullit yi de, ne leen wóor na de, wa man yartadit, képp koo xam ne murtat na, minkum, ci yéen, an diinihi, bàyyi l'islam bii mu duggoon ba noppi ngir ragal jaasi mbaa ngir ragal ku ko rey, fa yëmmut ba mu dee ci kéefar, te woowoo moom keroog ba muy dee kaafirun, mu di bi yéefar, kooku kenn mun la tere mu duma ko. Fa wulaayka, gaa yooyu, abitat, yàqu na, amaalum, jëf ji yiw jañu defoon bañ dee julit, fi dunya, ci àddina, wala axirata, ak alaxira. Ulaayka, ñooñu sax sax sax, azaabu naari, ñooy gaa yi jaanama, xaaliduuna, way sax lañu, fiyaa, ci jaanama. Man de ragal jaasi jaru ko. Ina la si na gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañu nabi ca Makka, muy toxu ñu ànd ak moom, wala si na aajaru, ñu ànd ak moom toxu dem Medinatul Munawwara.
Mu takka di xeexi, ñu takkaat. Def nañu ñetti affaire: gëm nañu Yàlla, toxu ànd ak Nabi, toog Medina, xeex jot ñu takkaat génn Medina fii sabilillahi, ngir yëkkati baatu Yàlla ak koyal ko. Ulaayka, gaa yooyu, yarjoona, yaakaar nañu, rahmatullahi, payub Yàlla. Wala borom bi xafuurun, jéggalaa kum jullit ñi, rëy mun ji di yërëmaa ko. Dinañ la laaj ci waat laaj boobule. Abdurahman ibn Awf wax nañ ne moo ko defoon. Alquran ñeenti yoon la tudd sàngara. Benn baa ngi ci nëli, ñaar ña, benn baa ngi fii, benn baa ngi ci saar wala ñuy jëm. Bii nag fekk na booba sàngara araamul. Sailu Omar ibn Xattaab ne nañu Omar a ko laajoon, wa Maasin ibn Jabal wa jamaatu min as-sahabati. Omar moom ku bëggoon sàngara la, daan na naan, waaye Sidi Abi Bakr musula naan sàngara. Lu jiitu mu tuubit dafa yiwa, daawul naan. Mës naa toog ak Nabi di waxtaan ak saaba yépp, mu ne Yàlla dimbale na ma, musuma naan sàngara, musuma sujootal xërëm. Omar dal di jóg taxaw ne: "Eey, ëppal ngeen, bàyyi leen, bu ngeen gisee waa ji lu ne ngeen di ko wax, kenn mënu fee mucc ci loolu." Xam nga moom daf ko def, xam daf ko def te waa ji wax loolu ci amul kenn ku fi nekk mën a wax ne su jootuloo xërëm mbaa naanu la sàngara. Yow mii di wax, sa papa président la woon ci place sàngam, yor xërëm yi. Ababacar jóg ne ko: "Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne sama gémmiñ gii sàngara mosu cee dem, sama jibi mosula su jootal xërëm. Sama baay téye na ma ci loxo ba dem ci pantere yi xërëmam yi nekk, mu ubbi ko dugal ma ci, ne ci biti xërëm bi kookoy sama yaakaar, ne ma doom gapparikul, gapparikul àgg suuf, mu ñaanal la, tëj bunt bi. Ne man maa ko wax ne ko, maa ko wax ne ko na nga tudd, wuyu wuma. Ma wax ko na nga sant, wuyu wuma. Ma ne ko ah, xeer wi maa ngi ko yëkkati sa kaw laa ko jëme, wuyu wuma. Ma yëkkati xeer wi dóor ko ko ci bopp, mu ne kalang lang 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 ba suma bàyyi ubbi bunt bi ne lu xew. Ma ne ko këf ci dey nga noon ma sujootal laa ko laaj na mu tudd, wuyuwuma. Ma laaj ko bàyyi mu wuyuwuma. Bi ma ko laaj dul xeer wi it wan naa ko ko, moytuwul, dawul, ma dóor ko ko mu daanu. Mu dal téye ci loxoom nag, jiital ko ba dem ba ca yaayam, ne ko gis nga xale bi le, xam nga nit ko weex dañuy fonk seen jabar, bëgguñoo duma seen doom ngir seen jabar. Xale bu dëgër ba fa dee nuy ni l'affaire. Mu ne bàyyi ko, kii daal mooy kiñ ma doon ooye. Mu ne ko kuñ la doon ooye? Mu ne ko guddi gi ma nekkee ciw mat, am na ko wax ci asamaan yi juróom-ñaar na ma wottul te sukke ndeyjoor, yaa ngi indi àndandoo Moustapha ki nga xam ne ñu ngi ko tudde Sadiq ci suuf, tudde ko Atiq ci asamaan yi juróom-ñaar, mooy ki leen di sëwa tey ëllëg. Yaakaar naa ne mooy xale bi. Foofu Jibril ne safeet ne cëpp, nabi ne nabi, Ababacar wax na dëgg, Yàlla ne Ababacar wax na dëgg, Yàlla ne Ababacar wax na dëgg, doora naa waa dellu. Keroog lañ ko tudde Sadiq, Ababacar Sadiq. Ñu ne nag sàngara daal ni muy def te ci Yàlla waxulee dara it baaxul, warul a baax, ndax dina yóbbu xaalis, kon dafa yàq économe, dina wàññi marte ba nit, dina ko tax a def loo xam ne bu xiqee ruus. Ginnaaw loolu dafay yàq xel. Kon nañu wax fekk Alxuraan ni ma la ko waxe woon rek dafa mën a propagande. Bi lislaam di door a ñëw am na yu mu toloore yu baaxul, xam ne bu ko teelee aaye affaire bi du dox. Mu bàyyi leen ñuy naan sàngara, di naan sàngara, di julli ba aaye bi wàcc. Aaye bi bi mu wàccee, gaa yi ne lii kat leer na, ñii ne lii leerul, ñi ñenn ñi continuer naan, ñenn ñi bañ bàyyi. Aaye bu njëkk baa ngi, Yàlla daf ko ne yasalunaka, dinañ la laaj, anil xamri, ci sàngara, ndax daganaam daganul, wa maysiri, ak carte, carte daganaam daganul. Bu boobaa ne leen dëgg-dëgg fiihima nekk ni ci jëfandiku sàngara ak carte ismun, bàkkaar, kabiirun, bu rëy rëy rëy. Tontu lu jëkk loolu doy na.
Waaye nag am na manaafiu as lëf ci njariñ li naa si ñeel nit ñi. Xam nga kii ku am xel xam ne kii wax ak yow dafa am teggin, waaye tere na la. Ndax li tax mu tere la mooy ismun. Ismun jooju mu wax daf ko defal siifa. Kabiirun, am na bàkkaar bu rëy a rëy rëy. Premièrement, jëkk gi mu ko jëkk jukki, jëkkula tudda njariñ. Te arab buy wax ñaari wax yu toftale ba gën a yittewu lay jëkki. Kon is bàkkaar bi la gën a yittewu. Ba noppi mu melal ka nag ne bu màgg la. Ne nag am na manaafi'u naam li naa si neel nit ñi. Njariñ li nag moo di am ko parce que doo sonn. Ak si léegi toog dal di joxe 5000, ñu baatare nga këpp wëlbati am aas am 100 000. Te du doon sax ab surni, doo enu saaku, doo yëg nañ koy wax ki ngi yëg di tabax, doo jote yëg safo, doo béy mennam làndang. Yombug amu xaalis boobu loo tax sax ñu tudde ko maysir. Maysir mooy firi taysiiru wuzooli, loo am ci lu yomb. Jonkal léegi rek ñu baatare nga joxe 5000, wëlbati aas dal di am 100 000 francs. Loolu moo di manaafi'u bi. Sàngara si it li ciy manaafi'u mooy tex texi gi muy def boo koy door a sex te mandeegoo ci put mi. Moo tax Yàlla tuutal ko. Wa manaafi'u ak as lëf ci njëriñ li naasi ne nit ñi. Mu baamuwaat nag, yëkkatiwaat wax bi ne waaye nag wa ismuhuma, seen bàkkaar, akbaru, moo ëpp fuuf, min naf'ihima, ci seen njëriñ. Ki jaroon naa bàyyi. Yenn gaa yi ne Yàlla nee na daal am na njëriñ, man damay naan, fekk ñu bëgg ko. Yonent bi nag ñu bàyyi di naan ba am bés am ku baax ku invité, ana nañu Abdurahman ibn Awf la, ñu daje fa lekk ba noppi naan biram. Abdurahman ibn Awf def invitation, timis fekk leen fa ñu man. Wax nañu sax ne Sayyidina Ali karramallahu wajhahu moo jiite keroog, waaye fekk mu màndi. Mu jàng Alxuraan yàq ci. Mu jàng saar wu ne qul yaa ayyuhal kaafiruuna, asaf laa yëpp bañ a wax laa. Mu wax qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu ma ta'buduuna wa antum aabiduuna ma a'budu wa ana aabidun ma abadtum wa antum aabiduuna ma a'budu. Sunu Borom daal di wàcc rek aaya ne nag lii musiba la. Daal di wax yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salaata wa antum sukaare hattaa ta'lamu ma taquluun. Bu leen ji julleeti te màndi. Ku ci màndee te xaaral ba sa màndi te dañ nga julli. Kon mel na ni sàngara dagan na. Ñuy naan ginnaaw timis tëddi balaa géeye màndi te ginnaaw. Ñu di ko doxal, di ko doxal ba am benn bés keneen invité ñu daje ca naan. Guddi la nag màndi xeex fa, am ku fab yaxu gëléem kaan ma dóor ko moroom mi xaañ ko, deret ji tuuru. Deret jooju nag tiital Omar. Mu ñëw nag ci yonent bi ne ko waxal Yàlla mu leeralal lu sàngara, ñéeblu gi ëpp na, lii mënula dagan, lii nga xam ne day dugal suñu diggante nooneel, di yóbbu suñuy koppar, di yàq sunum xel, waru na doon lu dagan. Allahumma fa bayyin lana bayaanan saafiyan fi lxamri. Sun Borom door a wàcce innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaan fajtanibuhu laallakum tattaqun. Innama yuridu seytaan an yuqaa baynakum al adawata wal baxdaa. Yàlla lim leen boole leen ñoom ñett, sàngara, carte ak lu ñu mën a tudde gisaane. Gisaane mooy azlam, ay bant yu daan liggéey la, di ko denc ci Kaaba ga, kii gàdd jàkk ji di ko yor, booy voyagé ñëw jox ko dara mu yëngalal la, génnee la. Am na ci ñu bind digal nañ ma, am yu ñu bind Tere nañ ma am yi ñu neenal, binduñ ca dara. Boo jotee ci bantu digal nañ ma dem da ngay takk jabar mbaa ngay voyage nga dem. Soo yemee ci digaluñ ma nga toog, soo yemee ci bu deful dara ñu yëngalaatal la nga dugalaat ko ci. Yooyu ñett la Yàlla tereendoo mu araamandoo, waaye bii jamono fii ñu toll booba araam ji wàccagul. Moo tax mu ne ko dinañ la ko laaj. Xul nag neel fiihimaa ismun kabirun wa manaafiu linnaasi wa ismuhuma akbaru min nafihima. Ay maayida yi nag moo ko tere. Wa yasalunaka, dinañ la laaj ci maa saa yunfiquuna, lu day nan la ñu war a saraxe, lu day nan maa saa yunfiquuna, lan la ñu war a saraxe, ban façon moo passé bii nag lu day nan. Xuli nee leen li gën ci sarax daal ab alxafwa, loo mën a fàtte, loo mën a fàtte gën ci saraxe de. Waaye saraxe lëf ren ba déwén, léeg-léeg nga am soxla na ah laay keroog ba ma kii ma këfi noonu daal kii kooku baaxul ci sarax. Téere yi sax nee nañu tabaski sax li ci gën njëg gi feeg déwén sa soxla du metti ba sa xel dem ci. Waaye fekkee ne feeg déwén soxla mën na laa dal su tax sa xel dem ca koppar yooyu nga jënde woon xarma, tabaski wàcc na la. Kasaalika nii ma leen leerale li ngeen laaj, yubayyinu la leerale laaw Yàlla lakum ñe leen laayaati kéemaanam la'allakum ngir yéen tattaquuna ngeen ragal Yàlla fi dunya ci àddina wal aaxirati ak alaaxira. Wa yasalunaka, dinañ la laaj si anil yataami ci nañuy denc xaalisi jirim. Xul ne leen islaawun ber yëfam ber seen yëf xayrun moo gën de. Tegal ko fële kontam, téye fii sa compte, def fële keesam, def fii sa kees moo gën. Waaye nag wa in tuxaalituhum, boo mélangé koppari xale bi ak sa koppari bopp aayul, fa ixwaanakum dañuy mujj di société, dañuy mujj di mbokk, mbokk bokk ak alal mooy société. Wallaahu Yàlla mu xam na al mufsida kay siif alali jirim, xam na it minal muslihi ka kay sakkantal ba mu sakkan. Maa ngi nii yolomal leen, law saa ah bu neexoon laaw Yàlla la anatakum mu tiisal leen, mu tiisal la leen ni bu kenn jaxase sa aleel ak aleli jirim danga koy ber. Waaye maa ngi nii ubbi leen yoon ne na ngeen leen jaxase te it defuk njub. Inna laa naka Yàlla asisun ku néew, asisun ku kenn mënu la nosanteeg moom, ku mu nosalteel not la, ak kii mun kuy dogalit lu ko neex la ci mbiri jaam yi. Jirim buñ la joxee masalan 500 000 yoo xam ne bàyyam dafa dee, xale ba ji masuuragul, ñu óolu la dénk la ko, fabal kees daaj ko ci, bind turam ci kaw, di ca jël kemp tallaayi lu mu war a sol ak lu mu war a dundi. La mu war a sol ak la mu war a dundi danga koy nisir ci réew mi. Ña fa seeni bàyyi gënu la néew doole, ëpp ñu fa doole ngay yem nga fab seen tur. Su fekkee nag amula dara, yoon ne la mën nga cee lekk, mën ngaa lekk ci xaalis yi xale ba. Waaw kay, ñëwal fii biram. Waaw kay. Bi mu ngeeg 1 million, yow amula 50 francs te yow lañ ko dénk. Yoon ne na mën nga cee lekk, mën nga cee def commerce, soo perte yaa koy fay, soo bénéficier jël bénéfice bi delloo ko capitalam. Lekk gi nag na tolloog ak coono bi ci xale bi, coono bi nga koy jubbanti di ko tette, booy jël nga jël lu day noonu, bàkkaar lu ci nekk. Yàlla nag ne su ma neexoon ma ne bu leen ko laal, walaw saa su sooboon laa Yàlla la anatakum mu tiisal la leen Bañ leen a may benn priorité ak benn facilité ngeen jëfandiku ci. Inna laa asiisun hakim. Wala tankihu, bu leen may, kilifa laay waxal, kilifay jullit yi, bu leen may seen doom musrikaatin. Wala tankihu, bu leen denc boog, bu leen takk. Maa ngi wax ak far yi, xale lu góor yi, jëkkër yi, rikk waay benn jëkkërub jullit bu mu takk musrikaati, yéefar bu jigéen. Bul nangu de, lu ngoro gi tooy tooy, bul nangu alxayri ji bakkañ ata yumin na bel bés mu ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul. Maa ngi leen di xamal ne wala amatun, jaam bu jigéen, moominatun, bu gëm boromam, xayru, moo gën fuuf, min musrikatin, ci gella war goo xam ne yéefar la. Kon danga naan wala amatun, jaam bu ñuul, gàtt, ñaaw, ñàkk, waaye moominatun, mu dib julit, xayru, moo gën fuuf, min musrikatin, ci gella war goo xam ne rafet na, bare aleel te dib yéefar. Wala wa ajabatkum, donte juddu baag taar ba yéem na la it, takki yéefar ko, takki jaama ko gën. Loolu jëkkër yi lañu wax. Léegi ñu ngi ci bàyyi. Wala tankihu, yéen bàyyi, bu leen may seen doom yi jigéen yi musrikiina, yéefar yu góor yi, mukk mukk, ataa yu'minu, bel ba te ñu waxe laa ilaha illallah. Maa ngi leen di xamal ne wala abdun, jaam bu dib jullit, ñuul, gàtt, ñaaw, ñàkk aleel, waaye fekk mu'minun, aji gëm la, xayru, moo gën fuuf, min musrikin, ci riisaas boo xam ne gella war la te dib yéefar. Wala ajabakum, doonte taar baak aleel jët yéem na leen it, bu leen ko def. Ulaayka, ñii ma leen tere, ñoom yadda oona, dañuy xiir ku ñu àndal jëf joo xam ne ila naari, da leen di tàbbal safara. Wallaahu, Yàlla jullit yi nag, yadda on, dañuy oo ñu ñu àndal ci lammi yonent yi, ilal jannati, jëm ci jëf ju jëm àjjana, wa maxfirat ak mbàggal, wa maxfirat ak njéggal, bi isni, ci ndigal Yàlla. Yu bayinu am def leen loolu. Wa yubayinu, dina leeral teel Yàlla ayaati, ay santaaneem, dinaa si neel nit ñi, laallahum, ngir ñoom, yatafakkaroona, ñu waar. Nga dem. Wa yasalunaka, dinañ la laaj si anil maidi, ci reegal, jigéen ji gis reegal. Yahut yi dañu waxoon ne mënu la tere jëkkër ànd ak moom. Xul, ne leen xakañ, huwa, reegal, asha, solte la, salte la, sobe la. Faxtasiloo, na ngeen beru yéen jëkkër ñi, nisaa, seeni jabar, fil maidi, ci seen heure reegal. Wala taqrabuna, bu leen tëdd ak ñoom mukk mukk ci leegal reegal boobu, ata yatxurna, bel bete reegal ba doge ñu sangu. Fa isa tataharna, ndéem leegal reegal ba dog nañu sangu, kon faatuhunna, mën ngeen leen a dikkale, waaye bu ngeen di tëdd ak ñoom it, jaar leen min ay si amarukum, fi nga xam ne diggale na fu ko fa jaar laawu Yàlla. Dina laa borom bi yu ibbu dina fay.